Ci nga xamante moom mooy Abba ak Biggi bi nga xamante ni dañoo invité woon Ngaaka ci Kër Waly, naam am laaj Bi ñu laaj bi nga xamante ne nii vraiment jàpp nañ ni bokkul woon ci li nga xamante moom mooy émission, ndax dañ ne Ngaaka lan moo tax amoo doom.
Émission lan la?
Coow des fois bu nit amee doom dañuy jël sa photo ak photo Fatel teg ko. Loolu bi nga déggee question boobu ñu laaj ko Ngaaka Jimbori, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga tey kii Abdou Khoudia, da nga ne Aba moom moo laaj Ngaaka lu tax amoo doom.
Waaw, wax ju doy waar.
Waaw, Aba bi laaj Ngaaka lu tax amoo doom, ndax Aba boobu moo war a laaj Ngaaka? Est-ce que xam nga Ngaaka dañ ko tuddee woon Ngaaka, mais Ngaaka nekkul woon Ngaaka, mais Ngaaka Ngaaka la nii.
Ah bon?
Ngaaka la nii.
Lu tax nga wax loolu?
Ah?
Lu tax nga ni Ngaaka?
Parce que nga lu tax Ngaaka nga nekk Ngaaka nii?
Mooy?
Mooy Ngaaka bu demee ba xàmmeewul ñu ko war a laaj, Ngaaka Ngaaka la. Parce que doo def sa bopp ku la woo nga sëgër sëgër yi dem. Ngaaka laa wax de.
Pourtant ay sottam bariwul sax.
Ngaaka laa waaw, mais Ngaaka Ngaaka la nii. Ngaaka dañ ko tuddee woon Ngaaka te du Ngaaka, mais Ngaaka Ngaaka la nii. Parce que Ngaaka bu demee ba xàmmeewul fu mu war a ku ko war a laaj, Ngaaka Ngaaka la. Ngaaka Ngaaka la, man maa la ko wax.
D'accord.
Ngaaka Ngaaka la.
Mais tamit ak lu.
Dégguloo ma, xam nga man mii. Am na télévision bu mag bu ma bëggoon jël man, pour ma ñëw foofu di def ay people ak yooyu. Mais man maa koy, man maay ñëw quoi wax ko. Li may bëgg-bëgg xaalis, dama ne ko non non, man nekkuma, man maa war a toog wax ko. Man ku ñuy laaj muy may wax laa.
Mais doo laaj.
Waaw, léegi Aba ndax danga ku war a laaj la.
Mais wax ci tamit doy na waar tamit.
Wuy ma. Aba xaara Aba waa xaara Dinaa ñëw foofu.
Ak lu mu ci doon question bu mu ko posé moom. Ok.
Dinaa ñëw foofu. Ma ne Aba bi muy siiw.
Waaw.
Lan la ñu Aba présenté ba ñu xam ko?
Comédie xanaa.
Ah.
Comédie.
Comédie show.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi bu ñu ko jëlee ci comédie show ba teg ko muy laaj, ndax loolu la ñu wanoon?
Déedéet. Mais avec le temps mun na évoluer ci War na laaj.
Déedéet. Évoluer amu ci, Abdou Khoudia.
Waaw.
Ndax dama lay teg fii toog sa place? Mus naa toog ci sées boobu?
Déedéet.
Fo toog photo wu sax musuma ko cee def. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Fee du sama place.
Ok.
Mus nga maa gis nga may photo? Nga gisoo chaque jour boo may photo ma ne la ñëwal fii, doo seetlu lool?
Dëgg la, waaw, même sànq rek.
Ma ne la ñëwal fii.
Waaw.
Xoola, xam sama bopp gu ma xam ni fii du sama place moo tax may toog fii ci sama place. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee photo bi dañuy xam ne fii du sama place.
Ok.
Dañ may yëpp. Waxal rek.
Dëgg la de.
Léegi Aba moom foofu du place am, parce que defoon nañ benn émission daaw bi mu woowee Waly Seck. Lu ma la ci wax? Lu ma la waxoon?
Da nga ne ku laaj bi muy laaj du
Du loolu la war a laaj.
Loolu waaw, tout à fait.
Kii bu doon maay ñii du ma ko teg fii. Léegi daaw ba ma la ko waxee, lu tax ma kon man ndax lii mu def bett na ma? Man bettu ma, xam naa ni ci lay jëm, te boo continuer dina def leneen lu gën a biraal lii. Abdou Khoudia, Abdou Khoudia, li gën a garaaw ci métier bi, métier bi gën a garaaw ci àdduna, est-ce que xam nga ko?
Mooy lan?
Mooy métier am wax.
Doy waar de.
Xoola, Alaaji Malick nee na
Waaw.
Tànk bu doxee ba fakka salu foxoj, boo fajee rek borom doxi. Mais nee na làmmañ bu doxee ba fakka salu, bala nga ko faj fekk rendi na borom. Moo tax bala ngaa wax dañ koy waxtaane. Ngaaka Ngaaka la. Abaa deful dara de, Ngaaka mooy Ngaaka.
Mais laaj bi dikkal ma ci tamit.
Dégguloo ma?
Waaw.
Ngaaka Ngaaka la. Déjà dakaa laaj lu mu ko warta laaj, Ngaaka tontu lu mu warta tontu. Ngaaka Ngaaka la.
Lan la Ngaaka woon a tontu?
Lan la waroon tontu?
Waaw.
Ne la lool duma ci wax, xoolal sa bopp ba xam yaa may sa bopp doom, pare naa ci.
Waaw, loolu de moo nekkoon réponse bi.
Waaw, te boo ma ko waxee, bu ma ko waxoon man.
Waaw.
Bu ma ko waxoon doom neex ndayam.
Ah waaw, bu la poser question boobu leen la ñuy wax.
Du saaga de. Parce que saaga ko amul argument moo koy def.
Waaw.
Dama naan la ndax ñaata doom nga am, nga ne ma temps, ma ne la nuñ tudd, nga wax ma ko. Ma ne la ndax bi ngay jël sa jabar da nga kaa gisoon ci sa jabar?
Te doom sax wax dëgg.
Doom waxaale wuñ ko ci sëy.
Waaw.
Dalay dab. C'est que xoola, ma wax la dara. Est-ce que xam nga yonent bi? Dinaa ko ci wax. Dafa ni nga yaral ko soldaar ba mu yaru.
Waaw.
Jox doog koo jox arme. Nee na moo tax moo ko gënal nga fekk soldaar bu réew nga jox ko ngànnaay. Abdou, lii est-ce que xam nga ci ngànnaay la bokk?
Micro bi.
Kan moo ma jox ngànnaay bi nii?
Ku doy waar.
Ku ma jox ngànnaay bi?
Kan moo la ko jox?
Bamba Diop.
Waaw.
Est-ce que Bamba warul xool ñi muy jox lii ñan lay doon?
Ku doy waar.
Parce que Bamba tabax na Feeling Dakar, defal na Feeling Dakar si anam bu xam ne ñëpp kontaan nañ ci. Mais defar Feeling Dakar kese doyut, danga ciy booleeg di fa teg ña fa war a toog nag. Defar Feeling Dakar kese, Feeling Dakar du wax. Ay nit ay wax.
Tout à fait.
Defar télé yomb na torop, mais teg ña fa war a wax mooy wax ji. Mais koo for rek ne ko waxal. Xoola, est-ce que xam nga nit kenn du ko jël ci tur? Ah, bul jël nit ci turam de.
Ci lan lañ koy jël?
Ci expérience am, xam-xamam nga koy jëlee. Mais bëri na ñu ñuy teg ci télé ndax tur. Te bëri na fi ñu xanaa am la ci Sénégal.
Mais ñu bari nee ni est-ce que juumul?
Waa, xaara, xaara, déedéet, déedéet, xaara, xaara. Daaw Non, daaw am na ay erreur yu ma la génneel.
bu nekkoon tey du ko laaj.
Man maa ko génne ne la lii erreur la, lii erreur la.
Man de jàpp naa dafa juum rek, parce que loo xamante ni duñ ko laaj nit. Bu ko
Déedéet, xaara, xaara, dama ne kuy juum duñ ko teg ci micro. Xam nga loolu? Est-ce que xam nga yonent buñ mosaan daje ñoom ñëpp da daan wax Ousseynou na jóg wax, parce que dafa amoon fasaaxa, mën wax. Di nga gis suñu kilifa diina yi ñuy dee kenn kooku di jottali. Xam nga lu tax? Parce que ñooñu danoo mën wax. Wax dafa am ñu ko moom, waxum pénc. Léegi juumte lenn rek laa gëm juumte Abdou Khoudia dugg ci duus doon saw far day, mais magum jëmm du wax nga naan dafa juum. Comprendre nga li ma la wax? Parce que loolu bu doon moom du ko wax, du ko wax boppam, du dëgg. Xoola, man maa ngi nii nga teg ma ci émission bi. Est-ce que préparé wu leen ma ba pare doog maa woo? Waxal. Ah, da ngeen di jékki-jékki rek woo ma quoi.
Déedéet.
Lu tax ngeen woo ma? Parce que xam ni sama xam-xam màcc na ci lii, moo tax Bamba teg ma ci émission bi, man ak yow kese. Am na wala amul? Bu dee sa xam-xam màccul ci yenn yi moo indi ci télé ñu. Est-ce que xam nga lu tax télé ñuy teg nit ñu bari? Xam nga ko?
Mooy?
Parce que dafa am ñoo xam ne seen communication saful sàpp, dañ leen di jaxaseeg ñeneen pour bu ñu naree déraper ñooñu recadrer. Mais émission kenn ak kenn kooku duñ ko defal borom bopp bu woyof. Alxuraan xajul ci bopp xaj laa la wax. Xoola, ñaaroo rek. Xanaa la man léeg-léeg ñii ñaaroog man, bala ngaa ñaaroog man laay ñaaroog yow. Balaa askan bi di ci jot. Xoola, ñaaroo ci kanamu askan bi ak ñaaroo ñaaroo du benn. Lu ñuy ñaaroo ci kanamu askan bi dañ koo war a ñaaroo bala ñu koo ñaaroo ci kanamu askan bi. Parce que tey nit tiim la. Nga ne ko lu tax amoo doom, yaa ngi dégg.
Wax jooju naka la mën a
Jabaram di ko dégg. Moom mu di ko dégg. Te tamit ngaaka pour mu ñëw fekk si la ngeen waxtaan amalu ko benn intérêt. Am na bëri na fu mu mën a waxee. Du dëgg. Léegi nag en tout cas daal li ma jàpp man, dañoo jël ku ñu warta jox micro jox ko micro muy wax. Micro danga koy jox boroom.
Mais jabaram.
Waaw.
Ba bi mu déggee loolu, yow ci ban situation war a nekk? Parce que bi nga naan.
Non, du nekk ci benn situation lu dul kiy laaj lay da lay xam ni situation dof la jëkkëram dem rek. Abdou Khoudia, est-ce que xam nga dof du ubbi télé? Dof kenn du ko teg ci télé muy waxit, du dëgg. Xoola, ma wax la benn affaire. Xam nga tey émission yi ñuy def nii, léeg-léeg yenn émission yi, est-ce que xam nga émission dof la? Ku gën a dof sa moroom rek la. Daanaka booy wut ñu lay waxal sax danga naan amaloo ma fi benn dof nga yónnee ma. Ah oui.
Pour mën a yëngal.
Waxa rek. Ah waaw. Xoola, ñu bëri xanaa loolu léeg-léeg man boo ma jëloon ci émission man may wax si laay xamee sama bopp. Est-ce que xam nga loolu? Waaw, ngay def dara ba ay nit di la ci jël.
Waaw.
Da ngaa war a xam dañ laa jël ngir dof gi nga dof wala nite gi nga nite.
Moo tax ñu jël la, dëgg la de.
Waxal rek. Dañ lay jël ci dof gi nga dof wala jël la ci nite gi nga nite. Léegi nag dafa am ñoo xam ni ci dof gi nga dof lañ soxla, mais nite gi nga nite soxlawuñ ko. Ba pare Abdou Khoudia, moo wala benn affaire, réew mi ñu gën a mën a wax waxi dof ñoo ëpp teraanga, ñu gën a mën a wax waxu nit ñoo gën a torox.
Te xoola, ñi bëri na ñu fiy génn di jaay ne dañoo bëgg lu rafet. Est-ce que xam bëgg lu rafet, est-ce que xam nga ku bëgg lu rafet nan la koy wane?
Naka la koy wane?
Xam nga ko?
Déedéet.
Mooy day fekk kuy wax lu rafet mu teral ko ca loola. Est-ce que xam nga ku bëgg lu bon nan lay mel?
Noonu.
Kuy fekk lu kuy wax lu bon nga koy teral. Danga ku bëgg lu bon nga yow. Ku bëgg lu bon nga. Da ngaa bëgg lu bon yow. Waxa rek.
D'accord.
Waaw.
Ok.
Am na ñoo xam dañoo bëgg lu bon.
Waaw.
Ku bëgg lu bon. Xoolal Abdou. Man dama wax dëgg Yàlla, yoruma dara, mais sama teraanga du pour ku bëgg lu bon. Wax dëgg Yàlla. Man gisoo ku baax. Ku baax, ma wax la dara, ku baax. Léeg-léeg man ma wax la lu xam ne musuma ko wax. Léeg-léeg nit day nekk fu sori bëgg Waly Seck. Mais amul numéro Waly, sama numéro la am. Léeg-léeg man maay dindi sama doole ne ko am lii, Waalee la ko jox.
Ah bon?
Wallaahi. Damay xoolaa. Damay xool ci bu ma demee ci Waly, léeg-léeg li muy yëkkati ci dooleem di ma jox. Du ma ko joxal ku ko bëgg te mënu cee jot.
Dëgg la.
Rafetal la rek.
Macha
Xoola, jóge naa fi dëkk ak dëkk seeti ko xam ne Waly Seck la bëgg rek, ma gis ni dem na bay découragé, ma dem seeti ko. Am na wala amul? Carrément di saaga nit nday jaxaran. Waxa rek. Abdou, boobu lañ dugg ci cadre dof. Waxa rek.
D'accord Jimbori.
Waaw.
Waxtu bi moo ñu xoj.
Waaw.
Je pense que ni heure ndogu léegi mu jot. Di ñaan li nga xamante ne moom mooy weer bi.